Xeexee nga gis kaaw.
Parce que ñaari pied droit la, dañuy jàkkaarloo ñoom ñaar.
Dañuy jàkkaarloo.
Waaw.
Jërë ngeen jëf Jàmmaarloo TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di am mbégte kontante saa su ne ni ngeen ñuy toppee, ñu leen di wan actualité ak làmb ak leneen lu ni mel. Di leen wax mbokk yi, woy leen di abonné, di partager, di liker ba lépp lu jëm ci wàllu information, rawatina lu jëm ci wàllu làmb, ngeen koy am en temps réel, ngeen ci ànd ak seen xarit, seen doomu ndey Ndiaga Star. Mbokk yi nag, mbégte ak kontante, ku ne xam na ni ñu ngi waaj koor gi, Yàlla nañ ci dugg ak jàmm, Yàlla nañ ci génn ak jàmm. Waaye nee naa la Alburax defati na mëninam, Alburax defati na li nga xamante ni amateur yépp moom lañ doon xaar ci moom. Mbokk yi, Alburax jóge ci événement bu mag a mag bu dox ci diggante Ama Baldé ak ki nga xamante ni mooy Franc. Ñu ne déedéet, duñ ci yam, donte am nañ ay combat yoo xamante ni taxawal nañ ko, amateur yépp ñu ngi koy xaar. Ba tax na nag Alburax, ku ne xam na ni fan yépp mi ngi woon ci combat Sa Thiès ak ki nga xamante ni moom mooy Zarko di nasaka nocci. Gars yi, combat ba taxaw na tey. Gars yi, combat bi c'est officiel. Gars yi, combat bi ficelé nañ ko. Alburax production, Baye Ndiaye, jërëjëf Baye Ndiaye, gàcce ngaalaama. Mbokk yi, tey ñu def taxaw seetlu. Sa Thiès combat am taxaw na ak Zarko ginnaaw bu mu jógee ci digganteem ak Eumeu Sène. Boobu ba léegi bëriwul woon, ay moroomam yu bari di bëre, mu taxaw ne tekk, jaaxaloon amateur yi, jaaxaloon ñu bari. Zarko yàggul dara bi mu jógee ci ki nga xamante ni moom mooy Gris Bordeaux, ginnaaw ba mu gàddaayee ñëw tegale ay victoire am yu baree bari, mujjee ci Gris Bordeaux daal di koy daan. Tey làmb boole ko ki nga xamante ni moom mooy Sa Thiès. Mbokk yi, combat bi nag dañ ciy def taxaw seetlu. Ku ne xam na ni Sa Thiès moo daanoon ki nga xamante ni mooy Zarko. Sa Thiès daanoon na Zarko. Tey Zarko di jaayante, di góorgóorlu ba tey làmb boolewaat ko ki nga xamante ni moom mooy Sa Thiès. Li wane na ni mbër toujours del am courage, bul di décourager. Waaye mbokk yi, combat bu neex, combat bu doy waar, combat bu amateur yi réclamé woon. Combat Sa Thiès ak ki nga xamante ni moom mooy Zarko, demande la woon boo xamante ni àdduna bi yëpp ñoo ko doon demandé pour bëgg mu mën a sotti, pour bëgg mu taxaw. Waaye nag dafa mel ni déggoon nañ ci tamit rumeur amoon ñu ne Sa Thiès combat ak Modou Lo, waa jàmbaar ñu ngi ko doon dox, waa jàmbaar bëggoon nañ ko, ñi naan taxaw na, ñi naan taxawul. Waaye nag malheureusement Baye Ndiaye tabarfakàlla taxawal na combat bu neex, taxawal na combat boo xamante ni amateur yëpp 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 dinañ ko doon xaar. Ndax Sa Thiès, est-ce que Zarko bi nga daanoon ak Zarko bi benn la? Zarko, est-ce que ñi nga doon daan ak Sa Thiès benn la? Zarko attaquant la mbokk yi, Sa Thiès attaquant la. Ñoom ñaar kenn du xaar, kenn du reculer, kenn du dem latéral, kenn du bëre ba amateur yi jéppi la, ngir dañuy dëggal seen bopp. Ku ci nekk jàpp nga ni combat buñ la mënti jox yaa mën, yaa ëpp doole. Mbokki nag Alburax teg na ci xaalis bu bari, takku na trop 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 trop. Ku ne xam na ni Alburax promoteur boo jógee boo ñëwee ci moom, lépp lu mu la doon fay da koy triplé ngir bëgg a jàpp ci li nga xamante ni mooy facteur de développement wu réew mi. Mbokk yi, combat bi taxaw na. Ki nga xamante ni mooy Père Babou di ménagère u Sa Thiès signé na ko, jël na avance ba jot a yëkkati ay kàddu sànni ko ki nga xamante ni moom mooy Zarko. Waaye nag As mi nga xamante ni moo yor Zarko, barki Dembo Ndiaye moo indi woon ki nga xamante ni mooy Franc, mu am ndam. Tey nag moo jël avance ki nga xamante ni moom mooy Sa Thiès, moom moo yor ki nga xamante ni moom mooy Zarko. Kon nag ñaari ménagères yi jot nañ def interview à travers Alburax. Ku nekk jël nga sa avance, xas-xas loo nañ jëmale ci sa adversaire. Ndax fi mu ne As ak ki nga xamante ni mooy Père Babou, ñoom ñaar ñëpp fi mu nekk nii ay adversaire lañ, ndax ku ci nekk da ngaa jël sa avance morom. Waaye bu loolu wéyee, Sa Thiès mi nga xamante ni champion la, ndaanaan la, doomu Double Less, rakku Balla Gaye numéro 2, daan ay champion yu baree baree bari, maa daan nees rek doy na. Ñu ne déedawaay nga ne maa daan Zarko mii ñu ma jox. Ñu ne déedawaay ñu ne yaa daan Boy Sey numéro 2, mu nekk ndaanaan di champion moom Sa Thiès daan ne ko réel Bëreeg ay champion yu baree baree bari moom Sa Thiès. Tey mu ñëw jëlaat xale bi nga xamante ni moom mooy Zarko. Daan na moom Sa Thiès tamit ki nga xamante ni moom mooy Moussa Ndoye. Mu dekk mbër moo xam ni am na palmarès bu riche moom Sa Thiès, ay defetam néew loolu. Waaye hey Zarko, hey Zarko, maa daan Baye Mandione mi nga xam ne neexul bëreel, waaye ñi ne déeta, waaye ma daan bay guy ki, daan ñoom Ada Fass, daan ñaa bu ndaw, rajaxe foofu yëpp, dugg biir Ndakaaru, Diène Kaïré jóge fa jël ki nga xamante ni moom mooy Gris Bordeaux, nekkoon seen tête de file waa Ndakaaru Njaay yëpp, moom Zarko daal di koy daan. Kon tey digganteem ak Sa Thiès, revanche bi jaadu na, lu làmb soxla la. Bu fi kenn jaaduwul nag, bu fi kenn Sa Thiès dafa waroon a jël Modou Lo, bu fi kenn Sa Thiès mënut a dëkk di bëreek ay moroomam, ndax Sa Thiès dafa am ay combat bac yoo xamante ne daf ko échec, ay combat examen yoo xam ne daf ko échec. Digganteem ak Malick Niang da ko échec, digganteem ak Boy Niang da ko échec, digganteem ak Eumeu Sène da ko échec. Échec bi mu échec digganteem ak Eumeu Sène tax na ki nga xamante ni mooy Zarko def ay différence ci diggante bi, door a ñëw pour bëree ki nga xamante ni moom mooy Sa Thiès. Léegi nag yéen ñi nga xamante ni yéenay bàyyi xel Jàmmaarloo TV, ñu leen di toppal làmb guddi, di leen toppal làmb bëccëg. Combat bi, risque bi, yéen ñiy faral di commentaire, ci kan la nekkee ci ñoom ñaar? Enjeu bi ci kan la nekkee ci ñoom ñaar? Ci Sa Thiès la, moom mu jóge ci defet, jël ki nga xamante ni daanoon na ko, ñëw di bëreek moom, mu nekk ci alir bu doy waar, wala Zarko mi nga xam ni mi ngi doon daan, nekkoon ci dynamique de victoire am, jóge ci Gris Bordeaux dara daan ko. Est-ce que jël Sa Thiès tamit jaaru na ci moom? Kon enjeu bi moom lañ leen di laaj, ci Sa Thiès la féete wala ci Zarko la féete? Yéen ñi nga xamante ni yéenay seetaan Jàmmaarloo TV, favori bi ci ñoom ñaar kan la? Kan mooy favori entre Sa Thiès ak ki nga xamante ni moom mooy Zarko? Est-ce que combat bi mën nañ ci xaar combat bu gaaw? Mbokk yi, est-ce que combat bi mën nañ ci xaar combat bu yéex? Est-ce que Sa Thiès ni mu doon bëree parax parax, duma la may dara, am njaay joxal Jóob, est-ce que dina ko bëree digganteem ak Zarko? Zarko ñi mu doon jàpp di manuel, di padd, di téq, est-ce que loolu mën na ko daan ki nga xamante ni moom mooy Sa Thiès? Waaye mbokk yi, Yàlla nañ ci Yàlla yóbbu ak jàmm. Dañuy yónni yàgg bawul dara. Ku ne xam na ni ñi ngi dëgmal koor gi, Yàlla nañ ko dugg ci ak jàmm, woor ko ak jàmm, génn ci ak jàmm, bañ ubbi làmb ji, bañ nekkaat ci activités yi, ndax Sénégal réew la moo xamante ni réewu làmb la, ndax làmb facteur de développement la, ñun ñoo ko meññi. Kon jaadu na kenn diñ ci bañ a ëppale. Waaye Baye Ndiaye, jërëjëf. Alburax Events amati na ndam, tëggat nga ñaari xale yoo xamante ni nee naa la arène nationale dana yëngooti, ndax ñaar ñi seen face to face rek, nee naa la réew mi dañ koy xaar, réew mi dañ koy waxtaane. Modou Lo am na combat, ndax digganteem ak Zarko, nee naa la samedi ak dimanche la. Waaye Balla Gaye numéro 2 am ko combat, Sa Thiès sa rak sa deret jëlati na Zarko. Lan lañ ci mën a xaar ci Balla Gaye numéro 2? Lan lañ ci mën a xaar ci Modou Lo? Kon gars yi, wure ba dem na këng, waxi mag dem ndar càlli, bàkk war na mbaam. Combat bi taxaw na, Alburax Events taxawal na tey combat Zarko ak ki nga xamante ni moom mooy Sa Thiès. Père Babou jël na avance dem na, waaye ki nga xamante ni mooy As jël na avance dem na. Waaye gars yi, combat bii rek nee naa la combat njar ndéem la, Yàlla nañ ci Yàlla yóbbu jàmm. Sa Thiès am nga combat, waaye Zarko am nga combat. Woy leen di abonné Jàmmaarloo TV, ñuy bëgg leen teg yéen lépp lu jëm ci wàllu làmb. Abonné leen, partagé, aimé. Jërë ngeen jëf, bon Ramadan.
Ci xeexee nga gis kaaw.
Parce que ñaari pied droit la, dañuy jàkkaarloo ñoom ñaar.
Dañuy jàkkaarloo.
Waaw.